Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafil alamin sayyidil awwalina wal axirin nabiyu rahma sayyidina Muhammadin ibn Abdullahi wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog sunu télévision bi di sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di tàllal sunu loxob xol, di ñaan sunu boroom mi yor jàmm, yor yërmande, yor barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal. Barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Santati Yàlla ci tawfiix gim ñu defalati, ñu bokk ci ñi nga xam ni feetu nañ feet gi, weesu ko, waaye lépp ànd ak ngërëmal sunu boroom. Loolu rek lañ koy ñaan. Waaye ñaanalit ñi nga xam ni ñu ngi defi woon liggéey wu rëy wa, te mooy dem ca Makkatal Mukarram, defi la nga xam ni mooy seen farata, waaye ziyaara jiwaale borom barrière or ba ca Madinatul Munawwar, sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ñi nga xam ni yegse nañu, yal na Yàlla nangul leen. Ñi ci yoon wi di ñëw, yal na Yàlla nangul leen. Ñaan sunu boroom Yàlla defaat ñu bokkaat ca ñay fekkewaat déwén bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nuyu, ziyaara kilifa diine yi, kilifa aada yi, ndokkel way jur yi, ñaan sunu borom yal na Yàlla guddal fan yi, dolli wér gi. Waaye ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Sylla, Yàlla dolli ñu ko taxawal tabarfakalla ba mébét yéeg yéene yi Yàlla mottali ko. Bu nu ko ndokkeelee, ziyaar ko, ziyaar nañu booleem personnel bi yépp, teg ko ci loxol soxna Ayda, ziyaar ko bu baax. Waaye baaluwaat ñépp rek ak, waaye baalaat ko ñépp nag. Ñaan sunu boroom réew meeg réew yi nga xam ni yépp noonu wër ak mbooleem fu waay ne, yal na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, barkelal nu te teg ñu ci yoonu njub bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Delsiwaat ci seen jilsatu nabi di jataayu sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam, ni ngeen ko miinee suba su ne ci seen Label TV bi nga xam ni ci sunu label bi ñuy ànd ñun ak yéen, nga xam ni yéen a ko taamu, mu nekk ci xolu sénégalais yi, macha allahu rabbi. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla bokk nu safoo ñun ñëpp, te mbooleem ñi nga xam ni dañuy safoo jilsatu nabi, yal na Yàlla defar seeni mbir, barkeel leen ci barke waroom jataay wi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, jataay wi jataayu rasulullahi la. Delsiwaat nañu, waaye tey dañuy dellu si ci jataayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa mu tooge woon. Gannaaw ba ko gaa yi ziyaare jee, dem ca rawdoom ba, nga xam ni ka ngeen ziyaare ji woon, kooku mooy ki nga xam ni ku dem aji Màkka te ziyaara woo ko, nee na yëgal ni gàcceel nga ma. Man xajja walam yazur nii faqad jafaani. Sayyiduna Muhammad nee na ku aj Màkka te ñëwul ci sama rawdu bi ziyaar si ma, gàcceel na ma. Luñ ciy dégg nag Moussa mooy ndekete kon ku aji Màkka, lii tax sa aj Màkka doon lu sunu boroom nangu, daga cay boole dem ziyaare ji Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca raw doom ba. Loolu sax moo andi sénégalais yi ñoom Moussa bu nuy tàggoo, dégg nga seen tàggoo, maa ngi dem ziyaare ji yonent bi la ñuy tàggoo. Duñ la wax sax maa ngi dem aji Màkka, parce que nag Waa ji da cee bokk. Donte loolu du farata, wala ma ne du arkaan ca ponk ya ñu defi woon ca Màkkatal Mukarram, parce que arkaan ya jàngale woon naa ko, nee naa la ñeent la woon. Bi ci jiitu woon mooy armal ga, la ca toppoon mooy tawaaf ga, la ca toppoon mooy dax Safa ak Marwa ga, la ca toppoon mooy taxawaayu Arafa ga ñu mujj waxtaane maak yéen. Mbokk ya, kon dafa mel ni arkaan ya jeex na ca Makka, waaye nag gaa yaa ngi nganale. Moussa, gis ngeen fan yi gaa yaa ngi ci nganale yi, waaye lana ko waral? Ma ne du aj gi de, déedéet, du aj gi de, du moo waral nganale gi, parce que arkaan ya ngay def, wax naa la ne amul benn bu ci waay war a def ba tax boo ñëwee ñu ne dañ lay nganale. Su dee aj Makka, wax naa la ba tey jullee ko ëpp doole, te kenn mësagul julli jóge jàkka ja ñëw nu ganale ko. Kon day wane ne aj Makka taxul ñuy nganale. Waaw kay mbokk yi, li tax ñuy nganale nag mooy borom barrière or ba, waa ja tëdd Madinatul Munawwar. Yow mii di àllaaji mbaa ajaratu, bi nga demee yegg nga ca raw doom ba, bi nga yeggsee ci raw doom ba, ba nga tabbee ci masjidu rasul, teg sa tànk ca moketam ya, yëg nga ni tàbbi naa fu wuuteeg fi ma daan dox ci àdduna. Air bi la upp, xam nga ni wuute naag air ya nga daan yëg. Ngelaw lii bàyyi ko foofu di ñëw, xam nga ni wuute naag ngelaw ya nga daan yëg. Fàtte ga nga fàtte mbokk ya, fàtte xarit ya, fàtte am di jàmm ya, woon na ni wuute nga ak ña nga nekkoon, wuute nga fa nga nekkoon. Xam nga ni lii nga jàkkaarloo sa xol na mu tooyee, xam nga ni wuute nga ak ya nga doon jàkkaarlool. Dem nga ci rawdu bu ne jàkkaarloog moom, waaye xam nga ni bi nga dee dàng ci barrière or ba, xam nga ni wuute nag rawdu ya nga daan teg sa bët. Loo ciy dégg mooy tàbbe nga aljana. Moo tax ki ziyaare ji Seyduna Muhammad dafa dugg aljana. Waaw, ay yëgoo leen ne fi yonent bi tëdd aljana la? Noo du samay wax de, Seyduna Muhammad mooy wax. Moo ne inna fi qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna. Yonent bi ne na fi ma daan taxaw di xutba ak fii ñu ma war a tëral man rasulullahi, te mooy sama rawd bi, diggante boobu na ngeen yëg ni jardin aljana la, ca jardin aljana ya la bokk. Sunu boroom a ko dagg andi ko samp ko foofu ci àdduna ca Madinatul Munawwar, man ma dëkkee foofu man rasulullahi. Moo tax Moussa, yonent bi ci néegam lañ ko tëral bi mu deewee. Waaw, bi mu deewee kenn suuliwu ko ci ay armeel, kenn yóbbu ko ci jàkka, déedéet. Jàkka ji la ñu yaakaral, moom la ñu yaatal. Yow mi dem gis ñu dugal ko ci biir jumaa ji, bul ne déedéet yonent bi dañ ko andi ci jumaa ji, déedéet, néegam lañ dugal ci jumaa ji. Mais moom ci néegam lañ ko suul, lalam lañu puus moom Rasulullah, yëkkati bopp lalam puus, puus lalam ba mu puus, ñu gas foofu nga xam ni mooy lal bi fa mu tegu woon, wàcce ko ci biir moom Sayyiduna Muhammad, suul ko foofu, parce que foofu aljana la. Nabil Mustafa fi mu dëkkoon ci néegam aljana la. Moo tax yonent bi ne képp ku ziyaara sama rawdu bi tabbe nga aljana. Mbokk yi, ki ziyaara rawdu rasulullahi daa demoon aljana. Moussa nag ki dem aljana ki demul aljana tollootunu garaat. Kon bi mu demee aljana ñëw, yow mi demul dawal ziyaara ji ko. Waaw Moussa, ku am ay gan ñëpp àndandoo daw ziyaar si la ñu nganale la. Looloo andi nganale, baatu nganale lii doon ko fi dugal mooy dangaa demoon aljana ma ñëw ndokkeel la, beneen mbokk dégg ko ñëw ndokkeel la, beneen mbokk dégg ko ñëw ndokkeel la, ñooñu ko dégg ñëw ndokkeel la, ñoo fa daje. Ba ñu fa dajee mu tudd nganale. Waaye bu kenn foog ni voyage bee tax, déedéet, am na ku jóge bi ci guddi États-Unis comme ni nga fa jógee te kenn nganale wu ko, gënoo koo sori foo dem. Ah, bu ma ne voyage bi la, ah du voyage bi, ah amul it jaamu yàlla woo fa def wu gën a rëy julli.
Déedéet. Waaw, bul ne ma jaamu Yàlla gi la. Waaw, amul loo def lu gën a rëy julli. Loo fa def lu war a tax boo ñëwee ñu nganale la. Danga may d'accordal ni raw du njol màkk gi la. Moo tax maam Cheikhul Xaaji Malik bi mu ñëkkee dafa sukk ay bëti woomam ci Rawdu ba ne ko: zurtu habiba alladi maa bayna min barihi wa xabrihi rawdatun fi jannatillahi. Ziyaar si naa waa ji nga xam ni diggante raw doom beeg min baram nga mu daan taxaw di xutba, diggante bi jardin aljana la, ca aljana la bokk, sunu borom ba ko daggaan di ziyaar si naa waa jooju. Ku tàbbi foofu tàbbi aljana. Moussa ñi dem xam nañ li may wax. Ku fa tàbbi soo toogee tuuti yor sa kurus, bu yàggee nelaw xëpëkk la. Ah, noo def nelaw? Parce que yëg nga ni air wi tàbbi ci yow ba nga ganee ci sa ndey ba tey masul tàbbi ci yow, parce que airu aljana la. Ah, ku fa toog airu aljana upp la. Waaw, moo tax ku fa àgg ba Yàlla may la nga toog ci Rawdu rasulullahi, amatoo leneen loo war a laaj Yàlla. Neel Yàlla li waroon sama diggante yow yëpp wàcc na. Alxaaji Mansour, papa Sëriñ Mbay Si Mansour, noonu la ko waxee. Nee na ku Yàlla dimbali ba nga toog ci Rawdu rasulullahi, nee na yëgal ne lépp loo doon ñaan Yàlla mat na nag. Moo tax mag ñi seen yitte doonoon dem ca Rawdu Sayduna Muhammad wi. Maam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul loolu la ñu conseil: laa yamna annaka bu'dun min ziyaaratihi, inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Ca raiyam ba maam Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen di ñaan bu leen yittetee mukk ba teelee na ziyaara ji Rawdu Sayduna Muhammad. Daw leen bokk yi. Borom bareeru or woowu nag tëdd foofu, moom lay bëgg a waxtaane jataayam mu toogoon, saxaabatul kiram wër ko, ka ngeen ziyaara ji woon. Jataay wa mu toogoon, saxaabatul kiram wër ko, saxaaba yi àndandoo wër ko. Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog ci jataay ba ci yàgg, di waxtaan ak saxaaba yi ba ci yàgg. Nabil Moustapha ne: man de Moustapha bëgg naa ñett ci àdduna. Man daal àdduna li muy yaa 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 ku ne di am lu mu fi bëgg, man li ma bëgg bëriwul, man ñett rek laa bëgg ci àdduna. Ahbabtu min addunya salaasa, man de àdduna ñett laa fi bëgg. Bi mu waxee loolu, Abubakar na ñokket ne ko: nabi, yow de xam nga ni foo bëggee ñett ma bëgg ñett. Sa nga bëgg nga ñett ci àdduna, damaa bëggoon soo waxee say ñett ba pare nga abal ma parole, man Abubakar ma wax ñett yu ma bëgg ma nit ci àdduna. Omar ne Abubakar: xam nga ni foo bëggee ñett ma bëgg ñett, damaa bëggoon su Moustapha daanele parole am nga daaneel say ñett, nga abal ma nit ma wax ñett yu ma bëgg. Ousmane ne: xam ngeen fu ngeen waxee ñett yu ngeen bëgg ci àdduna, man it danaa wax ñett yu ma bëgg. Su ngeen daanelee ngeen abal ma, ma wax man Ousmane bun Affan yéen ñett laa bëgg ci àdduna. Aliou ne: xam ngeen lu ngeen fu ngeen bëggee ñett ci àdduna, yéen maag yéen masa ànd fépp, xam ngeen ni damay bëgg ñett. Su ngeen daanelee seeni ñett, man Aliou ngeen abal ma, ma wax leen man yéen ñett laa bëgg. Bi Aliou waxee daaneel, Yàlla ne Jibril: dawal. Bu ñu bëggee ñett ci àdduna, man Yàlla dinaa bëgg ñett ci àdduna. Suñu daanelee nañ ma abal man it ma wax yan ñett laa bëgg man Yàlla ci àdduna. Jibril ñëw wax loolu Moustapha, ne ko: Jibril, man na xam nga fu Yàlla bëggee ñett. Jibril ne Muhammad: fu Yàlla bëggee ñett nga bëgg ñett, saxaaba yi bëgg ñett, man Jibril fa naa faa bëggee ñett. Man it bu Yàlla waxee ñettam ba noppi da ngeen may abal man Jibril leen ma wax samay ñett yi ma bëgg ci àdduna. Mbokk yi, maag yéen jataay woowu la ñuy toog ci jamono yi di ko waxtaanee. Kenn ku ne am na ñett yu mu bëgg. Man ak yéen suba ci ñetti Sayyiduna Muhammad yi la ñuy doore. Waxtu we ma dab, waaye yëg leen ni ñu ngi ci jël sutu nabi di jataayu Sayyiduna Muhammad wi. Maag yéen noonu lañ koy àndee ci ñett, kenn ku ne daañu ko xam. Ñu xool ñu nit ndax ñetti ñooñu bëgg nañu seeni ñett, ndax ñetti Rasulullah saf nañu, ndax ñetti Aboubacar Sadiq saf nañu, ndax ñetti Omar bun Xattaab saf nañu, ndax ñetti Ousmane bun Affan saf nañu, ndax ñetti Ali ibn Abi Talib saf nañu, waaye ndax ñett yu Yàlla yi saf nañu, waaye yu Jibril it ñettam mbaa saf nañu. Mbokk yi, maag yéen topp leen ma ci sunu Label TV. Waxtaan woowu suba lay door, man ak yéen insha allahu rabbi. Ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp bi jaayi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihayatal umami. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.